Ba tey yéen a ngi sunu Buzz TV HD. Ñi ngi nii nag di xaar ñi nga xamante ni mooy ambulance bi mu génne corps bi. Mu nekk loo xamante ni lu yéeme la, lu xew fii ci Touba Palene. Yéen ñi seetaan sunu Buzz TV HD, kon ñu taaxir lu xool ñi nga xamante ni ñooy waa sapeur ñu génne li nga xamante ni mooy corps bi. Muy benn xale bu jigéen boo xamante ni dañ koo rey, rey gu ñaaw. Wax dëgg Yàlla, benn copain moo ko rey ba pare jël dugal ko ci benn mànd boo xamante ni si lu yéeme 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 la. Kon coow li bari na lool. Ñu taaxir lu xool xale bu jigéen bi nga xamante ni benn copain moo ko rey, rey ko rey gu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Mu xewee nag fii ci dëkk bu sell bi. Mu nekk loo xamante ne nag jikko yu ñaaw yi rek la, ndax ki ko rey mi ngi am lu tolloog ci 18 ans. Xale bu jigéen bi mu rey tamit xale la. Am na leen lu génn de, xam naa ne ci bagage yi la. Gis ngeen sapeur noonu ñuy génne bagage yi par ndànk-ndànk. Xale bi nag mi ngi ci biir, génnagut. Waaw, xale bi mi ngi ci biir, génnagut. Mu nekk loo xamante ni lu yéeme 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 la. Mu nekk loo xamante ni si kéemaan la. Mu xew fii ci Touba Palene, ci côté bi nga xamante ni fi la Touba ci kanam njëkk am siis. Waaw, kër gi nag bunt bi moom daa ibbee ci ginnaaw tëli bi, waaye kër gi tamit mi ngi uuf tëli bi, tëli bi nga xamante ni moo jëm gare Dakar, di route nationale bi. Yéen ñi seetaan sunu Buzz TV, woy leen di abonné te di partager, ndax xam leen ni sunu Buzz TV HD bépp information ci Sénégal rek dañ leen koy wan. Ñu continuer di seetaan li nga xamante ni moo xew. Sapeur nag droité na noonu di xool, di xaar ñu génne corps bi. Corps bi nag wax naa leen ko léegi, ki nga xamante ni mooy borom ñaawteef boobu, bi mu ko defee dafa jël benn li ñu naan saaru mànd ndox yooyu nga xamante ni mooy nekk ci kaw, bërigo ndox lañ koy wax. Waaw, yaa yéen a ngi gis fee ci kaw, gis ngeen fii ci kaw ak ci suuf, yéen a ngi koy gis. Waaw, fële ci kaw dafa am benn mànd ndox boo xamante ni mooy mànd yooyu nga xamante dañ koy réserver. Waaw, ñun Bawol Bawol yi ñooy wax mànd. Waaw, ci la ko rey ba pare dugal ko ci. Bi mu ko dugalee nag, nee nañu nag reyu ko tey, mën naa muy démb, waaye daal reyuñu ko tey. Waaw, ñu bari nag nee na dimanche, maa ngi jot information ñu ne dimanche la ko rey. Ba tey di lan? Tey la talaata, dimanche la ko rey ba talaata. Mooy yéen ci koñ bi ngeen dëkk? Ba yéen xàmme ngeen xale bu góor bi ngeen xàmme wala bu jigéen bi? Xale bu góor bi xale la woon. Du mag noonu. Waaw, seen morom la, xam nga ko bu baax. Moom élève la woon wala du élève? Élève, ah, élève la woon. Mais moom xam ngeen ko genre violence yi?
Non, boo gisee moom ku baax nga koy teg. Waaw, non, xale bu yaru la. Waaw, moom la ñu wanoon boog. Man lii sax dañ waaw bett nañu si moom, ñu bëri la bett. Non, man nag xaw ma turam, da daan romb fii rek di ma nuyu, man fii laay liggéeyee. Waaw, daan jàng, waaw.
Kon ba tey suñu Buzz TV ñi ngi xaar waa sapeur génne corps bi. Yéen a ngi koy am nag te bëgg nañ dara du leen rëcc fii ci sunu Buzz TV HD. Li ma leen ko waxee rek, woy leen di abonné. Kooku nag ngeen doon dégg moo ki nga xamante ni ñooy xale bu góor bi ñoo bokkoon koñ. Waaw, mu ñëwoon nag tey di xool, waaye nag mbir mi leer na, enquête daanaka taxatul mu bari ci noonu, ndax xale bi góor bi bi mu ko rayee ba pare dafa tiit. Bi mu tiitee ci la koy wax ay mbokkam, ci lan woo ñi nga xamante ni ñooy waa police. Waaw, moo tax daanaka enquête bëreetu ci lool, ndax enquête moom daanaka li koy gën di waral mooy ñàkk xam ki faat. Waaye ki faat moom nee nañ ab copain la, te ndaw si tamit daa wan noonu lor. Wax dëgg Yàlla, nekk na loo xamante ni nag bariwul lu muy am. Waaw, ñu xam ni daal ñu ngi ci àqiru samaan daal, mujjug jamono.
Kon ba tey yéen sunu Buzz TV, bu kenn dem, ñu wan leen li nga xamante ni mooy corps bi. Gis ngeen ñooñu di waa sapeur ak waa police, ñu ngi continuer, waaw, di assister affaire bi pour génne corps bi. Sëñ bi, ñu ngi naan xale bu góor bi ay 18 ans la am. Yow mi?
Waaw, am na 20 ans, am na 20 ans wala 20.
War na mën a am 20 ans.
Waaw, chaque jour bu wàccee fii la may romb, mu dugg ci biir kër gi.
Moom élève la woon nee nañ.
Waaw, élève la, waaw, day jàng.
Moom nan la doon, dafa nekk genre jaay taar yooyu comme ça, di sol ay pain affaire, wala koo xamante daan sol ay yére yu
Ay yére olof la, waaw, yére olof da laa ko xamee, mosuma gis mu sol yére tubaab. Yére olof laa ko gis, waaw.
Ay yére olof. Waaw, kii di wax nag, xam leen ni moo xale bu góor bi ñoo bokk koñ. Mu ñëwoon moom itam di gisi ci koñ bi ngay liggéeyee. Yow menuisier bois nga?
Waaw, menuisier bois la, ci koñ bi laay liggéey.
Waaw, kon fii ñu nekk nii ci kaw benn kaw terrasse, moom fi lay liggéeyee. Kon nag xam naa dina ko xàmme, même bu amul ak moom connaissance tamit dina ko xàmme. Waaye fi mu toll xam naa ni police ñi ngi ko teg loxo moom xale bi, te xale bi moom teel nañu ko feeñal bi mu affaire bi amee. Kon ñu wéy di seetaan. Ah, moom xale bi Mbàkke la sant. Ah, loolu di yéeme na. Xale bi ci waa kër fan la bokk? Ah, loolu moom yé kon doy na waar. Mbàkke la sant. Ah, lu bon moom fu ne la mën a jóge, waaye sëñ bi moom sant ko kenn. Kon ba tey ñu ngi Touba, fi nga xamante ni mooy Touba Palene. Centre bi nag ñi naan ko centre sëñ Abdou Lahat. Mu nekk benn kër boo xamante ni mi ngi uuf fi nga xamante ni mooy route nationale bi. Buntu bi nag day buntu ginnaaw bi. Waaw, yéen gis kër gi nag day doon kër genre kër yooyu nga xamante dañ koy louer. Am na ñoo xamante ni dañ fiy dëkk, am ñoo xamante ni tamit dañ fiy louer. Ba tey yéen ñi seetaan sunu Buzz TV, xam leen nag corps bi mi ngi ci biir. Corps bi mi ngi ci biir.
Sa support bi ñaata lay jar? Lu baax na ci man. Wala yow da ngaa nekk ci
Non, ñoo ko bokk. Gis ngeen ba tey police ak sapeur, gis ngeen.
Saa jëlal.
Police ak sapeur. Ba tey da ngeen gis, incha Allahu rabbi, corps bi biñ koy génne fii ci sunu Buzz TV HD. Woy leen nag di abonné ak di partager, ndax li gën a neex ak li gën a xamante ne mooy information da ngeen ko am.
Non, baax na, man kay nii ma ko téye fu gën a jege kay laa.
Ba tey gis ngeen nit ñi ñu leen di dàq noonu, sapeur di leen dàq ak waa police.
Dina am leen lu muy jëlee ji xanaa.
Dañ ko fii lañ ko bëgg a teg. Mi ngi noonu di génn, ndeysaan. Ñu ngi koy ñaanal nag, ndax àdduna moom daa doy waar. Di ñaan tamit Yàlla yërmande ci kawam, ndax faatu moom dafa nekk loo xamante ni ñëpp dinañ ci jaar. Kon ñu ngi ñaan Yàlla jéggal ko. Oto bi nga xam ne moo koy jël si nag mooy oto boobu noonu, gis ngeen ko, oto bu ndaw boobu. Ndax koor bi wax nañ leen ni gis ngeen xale yi liñ seede léegi, dimanche la woon ba tey. Looloo tax duñ ko mën a dugal ci yenn oto sapeur yi, moo tax dañ koy dugal ci, gis ngeen ko, gis ngeen ko. Ñu ngi ñaan suñ boroom xaare ko àjjana. Mi ngi noonu, mi ngi noonu, gis ngeen ko. Ndeysaan, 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 Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mu nekk lu yéeme, lu doy waar, loo xamante ni mi ngi xewee fii Touba. Yàlla na ko Yàlla yërëm te Yàlla jéggal ko, xaare ko àjjana. Ndax faatu moom kenn yéenewu ko kenn, rawatina ci yii mu xewee, xamante ni dafa nekk koo xamante ni dañ koo tooñ, dañ koo faat. Ndax ñu leen di fàttali, moom xale bu jigéen bi dëkkul ci kër gi de, dafa seet si woon kooku xamante ni nee nan ah da doon bëgganteeg moom. Loolu lañ jël ci information nag, ndax ñun kat dañoo ñëw pour joxe information. Waaw, ci la ko faate, daal di koy dugal ci benn mànd. Mbànd mi sax xam naa ni ni mu ci duggee duggin wu metti la, ndax sapeur dina jël ci yooyu ñuy dagge, daal di dagg affaire bi.
Booy, na ngeen ma bàyyi xel, dégg ngeen? Ku ma buux rek boo moytuwul. Ba tey yéen ñi seetaan sunu Buzz TV HD, mu nekk lu doy waar, lu yéeme, mu nekk loo xamante ni daal muy mag muy ndaw ku ko gis nekk na lu triste, nekk na lu triste lool. Ndeysaan, mi ngi noonu, mi ngi noonu ñu koy yóbbu. Oh, yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na ko Yàlla yërëm. Mi ngi noonu ñu yóbbu, dañ koo def ci mbuus ndax wax nañ leen dimanche ba léegi la génn àdduna. Mi ngi génn àdduna dimanche ba léegi. Yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na ko Yàlla yërëm. Nekk lu doy waar nag, di wax ni képp kuy jullit rek nga xam ne lii du lu rafet, lii du lu baax. Nit mën ngaa mer, mën ngaa def lu ne. Mi ngi noonu di dem nag, gis ngeen ko, mi ngi noonu, mbooloo mi topp ci, mbooloo mi topp ci. Gis ngeen ni sappoor dafa indi oto yu baree baree bari. Gis ngeen ni sappoor dafa indi oto yu baree baree bari. Gis ngeen, gis ngeen dem na. Yéen a ngi woon sunu Buzz TV HD, mu nekk loo xamante ni mi ngi xaw fii ci Touba Palene, nekk lu yéeme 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 yéeme, lu doy waar tamit, lu yéeme yéeme, lu doy waar. Kon dina am ay interview yoo xamante ni sunu Buzz TV HD dina ko fi jël, incha Allahu rabbi. Kon xale bu jigéen bi, yàlla na ko Yàlla yërëm. Jërëjëf.
Say ah. Waaw, Pape Niass, nekk président conseil communal de la jeunesse bu Touba. Waaw, fii nag li fi xew moom lu doy waar moo fi xew. En tout cas daal ci ay côté 15 heures la ñu am ay information ne dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne nii dañ ko rey ci kaw. Bi ñu gëstoo information bi, mu nekk loo xam ne nii lu wér la, muy xale bu jigéen boo xam ne jëlee nañ ci ay information ne élève la, daf doon jàng, xëyee ne seen kër depuis dimanche, tàggoo ne day jëlee ay résultats am. Bon, bi mu ne day jëlee ay résultats am, génn seen kër, yaakaar naa depuis ñoom booba léegi gisuñu ko. Def nañ ay déclaration police, yaakaar naa ci test bi dégg nañ ko, ñu di ko wër. Waaye ñoom biñ demee ba tey jii ci lañ am ay information ne am nañ xale bu jigéen boo xam ne ni gis nañ ko ci centre commercial Cheikh Abdoulaat bi nekk Xayra Paleen, di chaise su Touba ca kanam. Loolu nag buñ koy wax, xëy na Touba ci kanam dañ fi am chaise, mais bâtiment la boo xam ne dafa am ay appartement, am ay nit ñoo xam ne nii dañ fee loué. Ci fiñ ko fekk, nit moo fa loué, xam naa am na lu mu seqoon ak moom, ndax ci chambre am lañ ko fekk wala fa la ko defee li mu koy def ba pare, yeneen yi mu jëfandikoo yëpp mu jëfandikoo ko ak moom. Ñun nag dañuy alerte di wax autorité yi, di ñaan sëriñ bi, insécurité bi ci dëkk bi bari na. Barki démb marché gaar ba, yaakaar naa am na benn paa boo xam ne démb la faatu, dañ koo dóor barre de fer. Fekkaat nañ fa benn xale boo xam ne dañ koo dóor ay xeer ba mu faatu. Kon nag dëkk bu mel ne Touba, nañu renforcer sécurité bi. Tey jii war nañu am ci village bu nekk ñu am fa benn police wala benn gendarmerie pour ñuy saytu sécurité bu dëkk bi, ndax kenn ku nekk xam na ne Touba nekkatul dëkk bu ndaw, am réew la. Bu ñu demee ba naan deuxième capitale du Sénégal, kon war nañoo bari ay police, war nañu bari ay gendarmerie, parce que nit ñi léegi kenn xamatul lan moo nekk ci seen xel yi. Parce que lii bu njëkk nit ñemewu ko nekk ak nit ngeen xamante miinante seq lu ne, dara xew rek nga jël bakkanam, loolu dafa ñaaw. En tant que jeune nag, nekk responsable jeune, ñuy wax jeunesse bi ne leen nañ delloo si waat seen xel yi, parce que àdduna du dara, day jeex. Xaalis du dara. Waaw, daf ko doon nëbbu, parce que ray gi mooy niñ ko gisee mooy corps bi dem na ba commencé déserté, commencé yàqu, parce que yaakaar naa sapeur ak service d'hygiène sonn nañ fi ñu door koo génnee. Loolu nag ndaw ñi dañ ciy am part de responsabilité. Xaalis jaru ko, bànneex jaru ko, dara jaru ko. Dëkk bi dëkk royukaay la muy Touba. Foo dem ci àdduna bi boo nee Touba laa dëkk, dañ la war a xoolaat. Kon yu mel nii waruñu ko fee dégg.
Alors ana ki ko faat?
Ki ko faat, yaakaar naa police teg na ko loxo, ndax am nañ ci ay sources, ndax ñun xamuñu te bëgguñu joxe information boo xam ne bu ëllëgee dañ koy topp ñu naan amul. Ñun dañu nekk responsable, ñëw fi gis ne dafa ñaaw, ñu am fi parole war cee wax, war a wax ak ndaw ñi, war a wax ak kilifa yi, monsieur le maire ak ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk dëkk bi daal, war nañoo jëlaat ci dëkk bi ay taxawaay. Monsieur le préfet moom mi nga xam ne moo fi nekkal président de la république, président Macky Sall, Nañ jëlaat ay matuwaay ci dëkk bi, ndax marché gare boobu tey war nañu mën a toj tabax yi fa nekk yëpp, dafa benn camp boo xam ne nii dafay nekk camp police wala gendarmerie, ñu mën a saytu insécurité dëkk bi. Police yi ak gendarmerie yeneen yi nekk ci biir dëkk bi it, ñu renforcer leen ay éléments, ñoom it nañuy dëggu ci biir dëkk bi di xool dëkk bi li fi xew. Parce que tey jii nga jël ab bâtiment tabax ko ba mu àgg, nga luye koy chambre par chambre, amul kenn koo xam ne nii mooy yeewoo ci dëkk ba nga xam ne nii responsable la, jabar, yaay, dooma nga ci biir. Déedéet, ay nit ñooy ñëw rek luye fi ay chambre, xamoo ci dëkk bi lañ dëkk, xamoo dëkkuñu fi. Mën nañoo jóge Kaolack wala ñu jóge Dakar wala ñu jóge Saint-Louis wala beneen raison, ñëw def fi li ñuy def ba pare duggaat seen oto demaat, ndax kenn ku nekk xam na ne demuwaay bi ak dikkuwaay bi yomb na léegi. Kon nag loolu dañ ci war a jël ay matuwaay. Lii du liggéeyu civil ak civil, liggéeyu police la ak gendarmerie, ndax police moo mën a régler situation yi nga xam ne nii mooy am ci dëkk bi. Mais buñ naan dañuy xool ay nit ak nit wala ñu sol ay tenue rek naan nañ leen régler loolu dëkk bi, loolu mënul régler dëkk bi. Baax na, kon ñu ngi jégalu bu baax. Merci.
Man gaa yi ma catu fii nag la amoon drame bi, fii la amoon. Ñu ngi yéeg ci escalier yi pour xool fi mu amee woon. Maa ngi ànd ak sama gaay yi nag, ñoom Info 221, ñoom IYAT TV, ñu fas yéene xool li nga xamante ni mooy corps bi fi mu nekkoon. Fi corps bi amoon.
Si lañ ma woowee, fekk tasaare woon na photo bi, lu ñu wax chef Goudia bi nekk Janatul di élément BR, mu woo ma ne ma effectivement photo bi nga xam ne moom nga yónnee woon moom mooy Ndeye Diop, moom moo faatu léegi. Mooy si laa daggee si yi daal di taw fii xool, ñu xam ne lii ñuy wax lu am la. Mu nekk nag aussi lu métti quoi, loo xam ne ñëpp la bett, képp koo xam ne dëkk ci dëkk bi rek wala fu mu mën a dëkk rek, rawatina quartier sama, métti na leen.
Yow bi nga ñëwee fekk situation yow nan la?
Waaw, doy na waar, parce que lieutenant bi mu yéegee fii sax guy mel ni Njóogu, yaramam dafa daw, maanaam nekkatu fi. Parce que nit nit dong nga comme de tene bu mu mën a doon, parce que lii dafa métti, xale boo xam ne amagoo sa 18 ans yi mat, doon jàng, sa directeur am sax bañ ne ko dafa déplacé wu démb ñëw ne moom lii xale bi daal réer gi mu réer jaaxal na ko, loolu am mosu ko def. Mais bu ma gisee lii sama yaram dafa daw, xam nga faat nit ci anam yu ñaaw, dugal ko ci bërigo, machine lañ mujj yor pour mun koo dagg, parce que bu lu taxutoon machine sapeur bu ñëw kenn du ko mën a dagg, te néew bi dafa demoon commencé di yàqu. Kon moo lay woon ne kon dimanche la ko faat.
Nan lañ def ba xam ne moom mi ngi fi?
Waaw, moom moo dénoncé boppam, moom ki rey moo dem ba tiit wax ko seen waa kër, dem jébbal boppam commissariat bu Janatu, parce que dafa dem ba yëf yi dépassé ko, parce que xale bi ñu ngi ko doon wër depuis dimanche, lundi, mardi, ñëpp di ci wax. Moom moo dénoncé boppam. Si la police dikkee commissariat Janatul, ànd ceeg lieutenant Ndiogou Mbaye ak adjudant Ndiaye, si la waa police scientifique nga xam ne ñoom xarañ nañ ci loolu, si lañ dikkee daal di def seen i technique ak waa sapeur, daal di dagg bërigo bi pour mën a jël néew bi génne ko.
Ban message ngay joxe ci ndaw ñi lu mel ni ñu di ko éviter?
Waaw, lii nag war nañ ko éviter, ndax ñun chaque instant ñu ngi leen ci alerté, di ci ànd ak presse bi tout le temps. Comme ñun Yàlla def na kilifa yi am na fi ñu teg ci dëkk bi, parce que sécurité yaa koy njëkk wutal sa bopp, parce que ku la ne kaa ñu daje fii bañal, wala nga am ak règlement de compte sa copain ku mu mën a doon, demal nga ci police nga dem déclaré ko, moo gën a wóor. Ndax gaar bu mag bu yàggul am na kuñ fa rey benn ndaw, pa bi ñu agressé woon semaine bee weesu faatu na, tey ñu ne waat tey am na jigéen ju ñu rey, dafa métti. Léegi nag lii foog dëkk bi lëkkaloo, bokk ndey bokk bàyyi, lu ñu gis ñu teel koo dénoncé, parce que bëri na ci xale jigéen ñu naan dañoo réer, seen i copains yi ñuy doon àndal ñoom ñoo leen kidnappé def leen lii. Lii nag preuve la. Léegi tey ku ci doom ji génn foog nga jël seen matukaay gën a fegu daal. Lii daal dañ koy annoncé xalifa général des mourides ak ñi nga xam ne ñoo yilif dëkk bi, ñu jug ci sécurité dëkk bi, ndax commissariat Janatu moo fi nekk, Ndaamaatu, poste police Guy Mbind, loolu rek moo fi nekk. Nga gis gendarmerie sax bëri wuñ fi noonu, parce que danoo ba fi nekk ak gendarmerie bu Ndindi ak ancien garage. Kon war nañoo yokk kaaraange bi mat sëkk, parce que lii day tiital, day tiital, day tiital ñu bari.
Jërëjëf.